Ngeen xam ne Yàlla sunu borom la, lu dëng itam ngeen xam ne ay doomi aadama yu toog la fas yéene waxtaanee, jëfandikoo seen xel, jëfandikoo li ñu jàng, ku ci nekk ak la nga jàng. Waaye lépp lépp ci seen contrôle moo tax yéen ñi nekk di ñu suivre, amuñu seen ak fay, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, surtout ñi nekk ci diaspora. Ñenn ñi décalage bi 2 waxtu, 3 waxtu, ñenn ñi ñu ngi ñuy envoyé message sax dina wax ne suba la lundi, waaye teewul lu mu guddi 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 dinañ ànd ak ñun, ndaxte invité bi ak ñun itam seeni soppe lañu. Moo tax fas yéene nañoo toog déglu ñu, ñu waxtaan ak ñoom. Moo tax it interagissez ak ñun, poser leen ñu seeni question, commenter leen suggestions yi, critiques yi surtout, parce que soxla nañu ko, mooy tax ñuy mën di defaru ci nu ñu ko mënee. Waaye nag lépp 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 li Serigne Cheikh Ousmane wax, Mass Mboup wax ko, Jëwriñ Ndiassé wax ko, defe naa ne doy na rek pour ma introduire suma gan tey ji ci Bonsoir Sénégal. Ni ngeen ko xamee mooy tubaab bi day wax: "Tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément." Moom mu comprendre ko lool ci li mu jàng ci wolof ak wàllu daara, tax ba mu jël loolu jëmmal ko. Bu njëkk ñu bëri dañ doon complexé wu ci yenn ci ay jotaay, boo ci toogee ñi làkk tubaab comme ni ñu ko jàngee, da ngay am complexe pour toog di wax, di exprimer wu, di toog ñu lay déglu. Mu dem ba dindi loolu, di ko nag càmbar actualité bi ci nu mu gën a gàttee, gën a simple, ngir képp koo xamante ne nii rek doomu daara nga, rawatina nag ngay sénégalais wala nga dégg wolof tout simplement, da nga koy comprendre te doo sonn. Kooku nag du kenn ku dul Cheikh Bara Ndiaye, nekk kuy gëstu, nekk itam analyste, nekk chroniqueur, nekk suñu xaritam, nekk itamit suñu naataango ci wàllu média. Donc mu ngi noonu, tey mooy suñu gan gi ñu leen indiloon. Bëggoon nañ leen ko defal nag nu mu gën a neexee ci ay surprise, waaye comme que ñun ak yéen ñooy defandoo émission bi, moo tax nii rek lañ leen ko mën a annoncé. Cheikh Bara Ndiaye, bisimilah, salaamaaleykum, am mbégte bu baax a baax di ànd ak yow ci deuxième numéro Bonsoir Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi njëkk a nuyu ñi ñuy seetaan ci à travers télévision bi Sénégal 7, ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew rek, ñoo ngi lay nuyu. Di teg ci nuyoo bi suñu waa dëkk, rawatina suñu kilifa sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides. Di ci teg ñi ñu bokkal plateau bi. Di ko tàmbalee ci jëwrin Njaase. Jëwrin, dama ko nuyu sànq, ma ne ko sama star bi mujj na nekk staru sénégalais yëpp. Waaw, parce que dama ko yàgg di ko gis 2STV, parce que mën naa wax ne at mu nekk benn yoon la daan def émission, di wax ci affaire art, affaire philosophie, Yàlla, yooyu la daan waxtaane, du agsi ci politique bi. Mais dama ko daan topp bu ma ko gisee laaj di seetaan ko ba mu jeex, affaire bi intéressé ma, ma xam ko. Ba dama daan gis sax gaayam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk sëriñ, bu ma leen gisee ma leen waa ana seen waajooju Baay Faal bi rek, ñu ne non, kooku nag tukkikat la. Waaw, ñoom jëwriñ ciw nag, ñoom Jibi Sëy, ay Seydina, ñoom ñëpp rek. Waaw, barki démb sax biñ may wax émission bi, mu ne ma xam naa ne jëwriñ moom boo moytuwul du ñëw. Man ko ah, kon de du ma ñëw, fexeel daal man ak jëwriñ Jaase ñu toog, ndax bëgg naa ko gis te itam noonu laa bëgg a bokkee ak moom waxtaan, ndax xam naa ne dina neex ñu bari te dina nekk émission, dina am njëriñ. Moom maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, mu nekk sama mbokk taalibe. Cheikh Ousmane nag moom sama dëkkandoor la bu yàgg. Man xaw ma ko bu baax, mais xam naa papaam bu baax. Parce que ñoo bokk benn koñ, mën naa wax. Bi ma jógee Ndakaaru, bi ma jógee Touba ñëw Ndakaaru, HLM laa wàcc. Yàlla dogal na nag ni ma miine Touba nag noonu laa miine HLM moom. Waaw, seen kër man dama fa daan ñëw lu bari. Papaam kilifa la goo xam ne xawma man nit ku ko gën a ñeme kurus. Waaw, wird rek guddi bëccëg suba ngoon. Daanaka ñun biñ koy xam dañ doon defe ne sax ñun ay wirdkat lañ, mais boo ko jegee nga après nga xam ne yow ndekete defoo dara. Voilà, doon naa ñëw kër gi, dinaa ko gis nag mu romb ma, mais man comme man paa laa, voilà, paa yi laa doon seet. Ak Ahmed Big nekkoon, Ahmed moom nekkoon tamit koo xam ne suma xarit la woon. Moom daanaka ci ñi ma miinal Ndakaaru la bokk. Waaw, Ahmed moom nekkoon koo xam ne ci biir seen biir kër la dëkk. Moom Ahmed sax laa doon seet ba xam paa bi. Ahmed nag Yàlla da ko moom. Moom vraiment kooku nag moom sama nit la woon. Ahmed xaritu ñoom ji di création.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp ñun ñoo ko daan wax Ahmed Big, mais moo Ahmed Noxo la tudd, mais ñun ñoo ko daan waaye Ahmed Big.
Ndeysaan, dëgg la.
Voilà, kon nag maa ngi koy ziar, di am kontante bu baax tamit.
Macha Allah.
Ci bokk ak moom Émission. Parce que mën naa wax ne moom ci ñu raar ñoo xam ne amul luñ mës a wax ci internet lu ma déglu.
Loo déglu.
Loolu moom amul. Lépp lu mu mës a wax ak seen fu mu ko mën a waxee rek, maanaam loolu moom mi ngi sama nopp.
Yaa ngi koy bàyyi xel.
Voilà, loolu nag dafa am nit ñoo xam ne ay source lañ. Voilà, boo gisee boo juddoo ñu jàngal alxuraan, di la jéem a déggloo arab, te fekk yow nga nekk sax ci langue boo xam ne français la ñuy liggéey ak yëpp. Mais comme ñun dañoo nekk ay jullit, àjjana lañ bëgg, te suñ source dafa nekk ci arab, dañuy dem jàngi arab pour mën a dem jege ji suñu source.
Dëgg la.
Dafa am nag nit ñoo xam ne ci actualité Sénégal fii ñoom ay source lañ. Mooy au moins rek di nga xam ne liñ lay wax maanaam dëgg la, te jàngat nañ ci doo koo wax. Maanaam boo leen seetaanee après da ngay mën a am yow tamit foo jële maanaam mën a dem. Ay nit ñu néew nag, parce que am na ñu nga xam ne da nga leen di déglu, da ngay xam ne ñii dañuy wax nii rek di sànni. Boo leen waxaatoon loo waxoon sa sànq bi duñ la ko waxaat. Parce que defuñu benn effort ci li ñuy def. Te gis nga chronique, ñun ñoo koy nooyal nii rek, mais bu doon bitim réew defe naa sa njaase mi dina ci xam dara. Ñiy def chronique dañ leen a war a fay lu bari. Chroniqueur mooy koo xam ne force da ngay am xam-xam, te da ngay nekk gëstukat boo xam ne doo taxaw, da ngay gëstu lu bari. Parce que en tout moment actualité yi ñu lay indil day nekk économie souvent, day nekk léeg-léeg wàllu industrie, léeg-léeg mu nekk wàllu politique, léeg-léeg mu nekk wàllu santé.
politique,
Maanaam day Day varié.
Day varié daal.
Te bés bu nekk maanaam boo toogee war nga cee wax lu nga xamante ne nit ñi lay seetaan, même buñ ci xamee dara di nga leen ci mën a indil ay njàngat.
Jàngat lu
Loolu nag dafa nekkul lu simple. Voilà, nit dina génne ci université, su deful effort bu mat maanaam du ko mën. Bu defee 30 émissions dootu mën a jàll. Day jël li mu doon wax rek lay waxaat, parce que maanaam gëstoom la sànniwul ba mu sori. Loolu moom, loolu mooy chroniqueur. Léegi nag gëstu boobu nag yàlla da lay bind rek nga nekk nit ku nga xam ne xam-xam da lay neex rek, moom nga mën cee nekk di dem. Nga xam ne li ngay def du xaalis, du ku la ci gëm, du ku la ci weddi, mais dafa nekk ne yow xam-xam moo la neex, ci yàlla da lay nattu ci xam-xam rek ci gàttal. Loolu nag moom dafa nekk nit ku nga xam ne man nangul naa ko. Te bien avant ñuy muy nekk ci télé bi tamit moom noonu la mës a demee. Mës ngaa yóbbante benn wax boo xam ne yàgg na, léegi mu mat 10 at. Dama toog ci télé bi di wax ci affaire faj yi, boobu musuma wax sax ci politique. Journaliste bi na ma ay affaire diw bopp di nga ko defar. Ma ne ko diw bopp jàngewu ma ko ci daara ji, daara ji moom duñ jàngale diw bopp. Dafa gis sama xarit bu sant boo xam ne Ousseynou Loum, mu ne ko waxal sëñ Baara da ko waxam boobu, tontam boobu neex na ma trop. Li ma lay wax nii ëpp na 10 at. Mu ne ma Cheikh Ousmane Touré nee na li nga tontu journaliste boobu loolu neex na ko. Ma ne ko lu mu doon, mu wax ma ko. Loolu maa ngi ko jàpp boobu ba. Waaw, pour wax la rek nit la koo xam ne maanaam xam-xam da koy neex. Parce que boobu waxuñu woon ci politique, waxuñu woon sama affaire bopp la ñu doon wax, affaire faj. Ay kii journaliste ne ma est-ce que di nga defar diwu bopp? Ma ne ko diwu bopp kenn jàngale ko ci daara. Daara ñu jàngale diwu bopp amul, dama daara laa jàng.
Macha Allah, am na solo.
Ok, Mass moom ñoo bokk mbuus, ñoo bokk Walfadjri, ñoo bokk lépp. Vraiment mu nekk tamit nit ku nga xam ne ci nit ñi ma yaatal Walfadjri ci la bokk. Wax dëgg yàlla, nit ku yaatu koo xam ne moom bu la gisee ci télé bi rek nga nekk ci groupe bi rek, moom day dox sax pour xam la. Moom njëkk a woo téléphone, moom njëkk a wax defal lii, defal lii, waxal lii, te ngaa def lii, maanaam yooyu yëpp. Parce que moom dafa nekk ci maanaam Maas ak Sa Ndiogou ak ñu bari ci ñooñu, dafa am ñoo xam ne maanaam ñoom Walf lañ bëgg. Voilà, ñoom bëgguñu seen succès sax ñoom, mais Walf lañ bëgg. Loolu nag Maas daf cee bokk. Moo tax it yàlla defal na la barke, parce que émission bi nga yor ñi koy gën a seetaan ci Sénégal tey ci la bokk. Ci li ñuy gën a seetaan ci Sénégal, émission boobu ci la bokk.
Ci la bokk.
Vraiment. Kon nag maa ngi am kontaante bu baax ci toog fii nga ànd ak borom xam-xam yi, ñu waxtaane réew mi rek.
Waaw, réew mi ak tolluwaay.
Te yàlla na nekk njëriñ.
Amin. Mu ngi noonu. Kon xam ngeen gan gi Cheikh Bara Ndiaye la, nekk chroniqueur. Day bañ analyste gi nag, waaye analyste laa koy wax man. Donc mu ngi noonu, mooy ganuk tey Bonsoir Sénégal deuxième numéro bi. Ñu ànd ceeg kii di Mass Mboup comme ku toog ak ñun bokk ak waxtaan wi, ak kii di Cheikh Ousmane Touré itam, waaye jëwriñ Ndiassé sama xaritu bopp moom te ñun ñii ñoo composé lii di plateau bi, fas yéene waxtaanee réew mi ak tolluwaay bi. Yéen tamit posé leen ñu seen i question, commenté leen, suggestion, partagé.